Bismillahi rahmaani rahim. Salaamun minallahi aleykum wa rahmatuhu wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, rawatina mbokki taalibe yi, rawatina njabootug Sëriñ Tuubaa Sëriñ Saliou Mbàkke Ndalilu Xadim, ñu ngi leen di nuyuwaat, di leen siyaare waat, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Mbokk yi, ànd déggoo maa ngi ko yëgoo di liggéey Sëriñ Tuubaa Seexul Xadim ci daaram yi ci at yi, muy yóbbum saabu yi nga xam ne at mu nekk lañ koy def. Mbokk yi, loolu yegg siwaat na, mu nekk la 14 août 2021, incha Allahu taala. Ñi ngi ñaan mboolem dong tarbiye fu ñu mën a nekk ci réew mi ak bitim réew, ñu waajal ko nañu ko daan waaje, ci fas yéene indi saabu yi nañ ko daan joxe ak fañ koy connecté. Kenn ku nekk barab ba nga jege rek nga mën ko wuti ngir mën faa yóbbu saabu yi. Numéro yi nag, boo ci wootee rek ci mboolem culture ci gox yi, incha Allahu taala, da ngeen mën a jokkoo ak lépp loo bëgg mu leer. Mooy numéro 77 143 21 21. Numéro bu ñu baaxoo la, 77 143 21 21. Bu dee Tigo la, muy 76 644 36 36. Ñi ngi ñaanal sunu jëwriñ Sëriñ Abdou Ndiaye ak mboolem ñi mu jiite ak fu ñu mën a nekk. Yàlla na Yàlla defal leen jàmm te defal nu ko, defal ko mboolem dongay tarbiya yi. Di ñaanal Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké, suñ borom gën koo dëgëral, kattanal ko mook ay rakkam ak mbooleem fu ab donga mën a nekk. Soppe yi, wëlëre yi, andi jàmm yi, xarit yi, bàyyi woon kenn. Yóbbum saabu yi ci daara Xelkom ak njabootug Sëriñ Tuubaa Sëriñ Saliou Mbacké, 77 143 21 21, 76 644 36 36, le 14 août 2021, incha Allah.